Salaam salaam sama gaay yi, di leen nuy, di leen sant, di leen gërëm. Di ñëw si nag Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall, yaakaar naa fàtte nga démb, ñi lay fàttaliku li nga doon wax ci Sénégal, ndaxte doomu aadama bu demee ba beew du xam lu muy wax. Balaa may sore nag, na Sénégalais yi yépp ku gis vidéo bi na ngeen jottali Oustaz Modou Fall. Maa ngi nii Italie, fu nga daw nga dem laqatu Sénégal fii depuis nga ñëw fii. Oustaz Modou Fall, wax dëgg Yàlla moom man xawma la, mais ñi la xam ñoo ma xam, ma xamante ak ñoom, te ñi ngi fii Italie fu ma nekk. Gis nga doomu aadama bu ñu la joxee loo xam ne xalaatoo ko am ci say dund, dangay wër gor yi, dangay xas ay gor. Xasuma la nag, dama la bëgg a wax ne ni télé bu nga doon liggéey fii ci Italie, yaa ngi doon wax ci Sénégal nu mu mettee ak gouvernement bi nu mu nekkee ci Sénégal. Tey boo delloo nga dellu di xas Sénégalais yi. Macky lu mu la jox taxul may wax de, mais yoo wax wax bu nga wax jëmale ko ci Sénégal yi, loo tax may wax. Oustaz Modou Fall, bul fàtte ni depuis nga nekk Italie fii nga nekk ci ay tolof tolof, ay nit ñoo la dimbali fu nga egguloon nga egg foofu. Nga dem Sénégal, ñi jël la TFM, nga ciy liggéey daan say waar, ñu rafetlu ko nag, parce que ñun bu ñu gisee ku dellu Sénégal mu réussir dañuy ci kontaan. Mais yow Macky jël alal sénégalais yi mu jox la ko, Marème Faye Sall compal la tuuti, nga bew di saaga sénégalais yi, di leen wax sax ku ci kontaanul mu dem del jël gaz mu toog ci. Oustaz Modou Fall, coono bu ñuy dund fii ci Italie, bul fàtte ni Macky Sall moo ñu ko teg tey. Oustaz Modou Fall, bul fàtte Macky Sall ñi mu tëj ci Sénégal waxoo ci, jaay doole bu muy def Sénégal waxoo ci, mais comme da laa jox xaalis rek ngay wax ba ci boole ci Sénégalais yi. Balaa may guddal wax bi nag, ma wax Sénégalais yi, ku gis vidéo bi na ngeen jottali Oustaz Modou Fall vidéo bi, wax leen ko man Moussa nee na fu nga doon liggéey ci télé fii ci Italie, am na ñoo xam ne xam naa leen bu baax a baax. Man xawma la en personne, mais ni nga fi nekkee yépp xam naa ko, coono bu nga doon dund fii yépp xam naa ko. Kon nag boo demee Sénégal di xas sénégalais yi, te gor yoo xam ne am na gor yoo xam ne ñi ngi toog fii ci Europe di daan seen doole, yow nga daw. Bu dee Macky Sall dalaa jox tuuti nag, nga delloo di xas sénégalais yi nag, ñun xasuñu la, li nga def rek la ñuy wax, li nga wax rek la ñu lay tontu.
Xaalis taxul ñuy changé, mais yow dañ laa jox xaalis rek nga changé. Sénégalais yi, ndax ku woowee oustaz la mu tudd Modou Fall, seet leen ko lii vidéo bii nii bu may teg, ndax du moom moo doon wax kaddu bi, parce que duñu la tuumal nag. Li nga wax démb la ñuy indi tey, sénégalais jugé la. Kon nag ñaan naa ku gis vidéo bi na ngeen koy partagé ba mu egg ci moom. Avertissement la nag, ànduma kenn, Sonko du sama dara. Yaa ngi dégg, Sonko, Macky ak ku mu munta doon, ànduma kenn politicien, mais say wax moo tax ma lay tontu. Sénégalais, seetaan leen vidéo, da ngeen seetaan leen vidéo bii. Boo leen ko seetaanee ngeen xam kan mooy Modou Fall, oustaz Modou Fall bu ku woowee boppam oustaz Modou Fall di liggéey ci TFM. Parce que yaakaar naa xaalis moo tax mu bopp bi tourné, xaalis boo xam ne musul xalaat ndax dina ko am, wala oto boo xam ne musu koo xalaat, ñi jox ko ko, mu dellu di saaga sénégalais yi, di leen wax lu ñaaw. Seetaan leen Modou Fall bi. Wasalaam, bu pare ma ñëw waxaat.
Waaye gouvernement boo xam ne xëccoo ay milliards ak xëccoo député ak xëccoo poste ak ku ci falu sa bopp nga fi nekkal, ma wax la ko tey. Tax na ngeen am fulla ak fayda, élection yaa ngi ñëw. Seen carte bii bu ngeen koy dugal, dugal leen ko ci lu leer, bu leen kenn ger wala mu leen di jënd. Waaw, lu la politicien mën a wax ci jamono bii fii ba le 16 février, jàppal ni waxu campagne la, waxu noo ko jàppalee la. Kala faalewul woon ay at ci ginnaaw ba élection des un an mu ñëw bëgg a négocier ak yow, lànkal te sa carte bi nga xam fa nga koy sànni. Il est temps ñu jël sunu matukaay yu mat sëkk, mooy ku ñuy voteel ñuy xool borom jikko di ko voteel, parce que ñoon mag ñi noonu lañ daan tànnee, dañu daan xool borom jikko ñu tànn ko. Ñun xoolatuñ borom jikko, dañ lay dóor benn 3000 francs ak sandis jox la tiset ne la yéegal ci kaar bi dem jibile. 3000 francs jënd la en tant que gor, en tant que nit. Bu ñu waree falu toog ci télé bi, waaw yéen moodu moodu yi dinañ leen wàññil oto yi. Moodu moodu boo ni dama lay wàññil oto, lu mu jàppoon bàyyi ko, xoolul conséquences yi muy jur. Bu leen kenn jënd, am leen fulla ak fayda. Waaw, nañuy bàyyi xel sunu réew mi, rey gaa ngi mel ni tuleeg màlle.
Ok, yaakaar naa seetaan ngeen vidéo bi. Léegi dama leen di bàyyi ngeen jugel ko seen bopp. Sosalu ma ko de, parce que man duma sos kenn, duma wax kenn lu ñaaw. Mais boo waxee lu ñaaw ñu tontu la nag, te duñu la saaga. Li nga mérité rek lañ lay fay. Oustaz Modou Fall, bare na fi ay ndaw ñu nekk Italie di sonn, dawuñu de, dawuñu, ndax dañoo am njaboot, ñi ngi rey seen bopp. Yow nga dellu Sénégal, olo ko nga wax ndaw yi lu ñuy dundee fii ci Europe, wala nit ñi lu ñuy dundee fii ci Europe, waxoo ko de. Mais depuis nga nekkoon fii ci télé bii, kër bu ma nekk nii, am na ñoo xam ne dañu doon liggéey ci télé boobu, ñu ngi fii ci kër gi ci suuf. Oustaz Modou Fall, kon xam naa lu bare, te duma la wax lu loo xam ne dina deñ, déedéet. Xaalis Macky bu mu la jox, Marème Faye Sall lu mu la jox, fu ñu ko jëlee? Ñan ñoo ko cotisé? Ñan ñoo ko jox Macky Sall ak jabaram? Du sénégalais yi. Te boo delloo nga xas sénégalais yi. Oustaz Modou Fall, ça veut dire que yow xamoo dara. Jàng bu nga jàng amul njëriñ. Lii moo tax kenn wóolutul kenn, seen bopp rek moo leen jiite. Yàgg naa ko wax, Gis nga xaalis bu ñu leen ko joxee, ngeen yaakaar ne àdduna bi foofu la yem. Te li ngeen di nekkee nag, Sénégalais yi ñoo leen bàyyi ci loolu. Macky yàgg na jox xaalis Sénégalais yi, yàgg na jox xaalis ay nit, mais ñoom duñu toog ci télé di waxee yow kon ni ngay waxee nii. Surtout ma yow nga nekkoon Italie, xam coono bu fi nekk Europe fii, yaa ngi doon tambambaalu Italie fii, amoo dara fii, ñi jël la ci télé ndax sutural la, ndax jàng bu nga jàng, ñi yaakaar ni yow danga muus, ndekete am nga li nga doon utti. Yàgg naa laa seetaan nag, di lay like, mais même Macky bu dee da laa jox xaalis, am na noo xam ne mën nga koo waxee te doo saaga kenn, doo lor kenn. Mais lii yabaate la, yabaate la nag. Marème Faye Sall, Macky Sall, fu ñuy jël xaalis bu ñu lay koy jox? Kees Sénégal lañu koy jëlee di moo Oustaz Modou Fall. Xanaa da nga fàtte loolu? Ci kees Sénégal, Sénégalais lu ñuy cotiser yépp, Macky Sall loolu la compot mu jox la. Kon nu muy compatee di joxe ay militant am yi ñi ànd ak moom. Oustaz Modou Fall, Macky Sall dafa tëj ñi bare, dafa lor ñi bare, mais yéen bu leen joxee xaalis, kenn jaay seen ngor, kenn jaay seen dignité, xamatoo kenn, yëgatoo kenn, seen bopp ngeen yëg. Loolu tax nga waxee nii nag. Bii nag message bii dama la koy bàyyi tuuti rek. Boo génnul nga jégulu, dinaa la wone loo xam ne danga koy rëccu. Menacé wu ma la nag, yabaate laa bëggul. Di leen sant, di leen gërëm nag. Sénégalais yi, waxtele ak di mbuuboo diine du dara, uti alal seen poos rek. Loo tax mu Oustaz Modou Fall mu feeñ tey. Di leen nuy, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam. Di leen nuy nag ci julli.